Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam ci weer wu màgg wi ñu ne, waaye di leen sargal itam ci bés bu màgg bi ñu ne tey di bési Alquran. Bés bi nag doon mbégte ci àddina bi yépp, fu jullit ne rek yaa ngi bég tey. Ñu ngi nuyu xaadimul Quran El Hadji Abdoulaye Dia, waaye ñu ngi nuyu it sëñ Moustapha Lo mi jiite fédération bi, di nuyu famille Dia, di jël suñu nuyoo di ko teg ci suñu loxo rek soxna Anta Dia ak suñu càmmeñ sëñ Moustapha Dia. Waaye di nuyu it waa Sénico yépp, di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxo sëñ Ousseynou Guèye. Di nuyu nag ñi nga xamante ne ñoo wax tedd bii tey di sëriñi daara yi, nga xamante ne tey ñoo bégal Sénégal, ñoo bégal àddina yépp ci alxuraan ji ñu jël def ko ci dënn xale yu tuuti yi, ñu di fi wax loo xamante ne ku ko dégg sa yaram daw na. Kon sëriñi daara yi moroom amuñu seen pay, Yàlla mi am pay, yal nañu leen Yàlla fayal. Di ñaan, di nuyu it waajuri xale yi dugal seen doom ci alxuraan, seet ne lii mooy suñ diine, lii la ñu war a jàng, ñu dugal ci seen doom. Xale yi ñu ci dugal, xale yi am nañ loo xam ne rus nañ ko, waaye am nañ lu ñu jomb, du ñu toj, du ñu taal, te foo leen fekk ñu ngi ci li nga xamante ne moom la diine santaane. Ñuy nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, waaye di nuyu corps diplomatique bi fi teew, di nuyu aussi délégation gouvernementale bi, di jiital ci nuyu bi Adja Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xamante ne mooy suñu ministre, di ko sargal, di ko tatagal. Waaye di nuyu itam comité d'organisation bi nga xamante ne sëñ Adama Mbuub moo ko jiite, te ànd kook ñoom sëñ Jili Ñaa ak ñi fi nekk yépp bokk ci organisation ak ñi yore xale yi nga xamante ne fee ñu nekk ca dal ba, ñu yore xale yi yor bu mucc ayib, téye leen ba xale yi kenn demul fenn, ñu ngi toog di ñëw ci li nga xamante ne moom moo leen tax a jóg muy alxuraan. Di nuyu itam sëñ Talla Diop, sëñ Talla Diop mi nga xamante ne mooy coordonnateur national, nga xam ne xale yi tey ruq bu ñu ne ci Sénégal, muy département, muy région, dem na fa seet xale yi ba tànn leen xam baax. Di ci tudd kenn rek muy nga xam ne xale yi ñu tànn tey, lii ñu wax, xam ngeen ne jury bi leen tànn farfarloowul te seetul lenn ku mokkal wala dara, dafa seet ku mokkal mokkal bu rafet, mu tànn ko indi ko fi ba muy doon sagi réew mi, waaye doon sagi umma islamique rek. Kon jury bi ñu ngi leen di nuyu, waaye mënuñoo wax te waxuñu ki nga xamante ne mooy Serigne Mohamed Bousso mi nga xamante ne mooy jury national, ñàkk taax caaxaan lool, dëggu lool, gëm alxuraan, te lu muy def teg ko ci yoon. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal mboolem way juri xale yi. Mënumaa wax nag te tudduma sama ndey daara yi nekk ci kaw, nga xam ne 45 départements yi ci Sénégal yépp, fu ci ne ndey daara jóge na fa pour ñëw màggal si bési alxuraan bii. Ndey daara yi ñu ngi ci daara yi, ñu ngi jege ndongo yi, ñu ngi jege sëriñi daara yi, ngir xale yi bu ñu sonn, waaye ngir sëriñi daara yi bu ñu sonn. Waaye itam di sargal suñu waajur yi nga xamante ne waxtu wi daaw jéeg ñu ngi fi nekkoon, muy suñu baay Omar Dia, di ñaan yal na Yàlla yokk leeram. Waaye itam mënuñoo bañ a tudd sëñ Pape Sy Malick mi nga xamante ne moo fi doon toogal këri diine yi, nga xamante ne bu ñëwee rek këri diine yëpp dëkk. Waaye mënuñu itam tudd te duñu tudd borom bés bu màgg bi nga xamante ne mooy Seyda Mariama Niass, nga xamante ne mooy xaadimatul Quran, nga xam ne waajuram la ñu tudde tey bés bu màgg bii, nga xamante ne mooy suñu maam Cheikh Ibrahima Niass, nga xamante ne tey bu fekkonte ne Alquran garab la, reen ya koy dundal mooy suñu maam Cheikh Ibrahima Niass. Ndax ku ne xam na ko ci Alquran, ku ne xam na ko ci àddina, waaye ku ne xam na ko ci monde bi. Kon Alaaji Ablaye Dia, yow daal da nga dellu poti ndaa ca ndaa la, da nga won xale yi ñan ñooy seen référence, da nga won xale yi ñan lañ war a roy. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal Yàlla. Wax ji nag li ñu bëgg a wax yëpp xëju fi. Ren jii dañ fi ñu jagale ñaari billet Makka yoo xamante ne mu ngay jox benn bi Kaffrine di Adja Ami Baye, bi ci des mu jox ko Adja Aïda Bousso nga xamante ne moo nekk fii ci Dakar. Bi ci des ñuy sargal suñu ndey daara bu jàmbaar bu dëkk ca Ndar, ñu di ko wax Adja Nafissatou Diop. Kon yow, taalibe yi jooyuñu, sëriñ yi jooyuñu, waaye ndey daara yi jooyuñu. Noppal nga ndey daara yi, ndax fu taalibe xiife nga yónnee say toni ceeb, yónnee ay saabu ñuy fóot. Kon xaadimul Quran El Hadji Ablaye Dia, mënuñu laa fay, yal nañu la Yàlla fayal. Di yóbbante nag boo xam ne dama ko ndey daara yi dañoo ko yóbbante ci Adja Ndeye Saly Diop Dieng. Ndey daara yi ne nañ billet Makka yi ngay joxe, ne na war nga leen cee jox, ndax ay ndey daara lañ te ñoom ñoo fi nekkal alxuraan, nekkal fi taalibe yi. Kon ne nañ nga bàyyi leen xel. Ñu ngi sant bu baax Alaaji Njuga Mbeng mi nga xam ne moo ne ci micro central.
Waaye di sant mboolem ku fi teew yépp, di la ñaanal Yàlla ngeen dellu ci jàmm, di ñaan Yàlla bés bi yal nañ ko teewee ni gën a dërëm déwén, te buñ koy teewee Yàlla bu masque nekk ci suñu bakkan, yal nañ ko ñëw dañ ko defee fañ ko daan defee. Mënuñoo wax it te nuyuwuñu sëñ Kamal mi nga xamante ne moom mooy suñu gan, di ko nuyu te di ko sargal, di ñaan Yàlla nañ Yàlla dolli jàmm, di ñaan Yàlla xaadimul Quran yal nañ ko Yàlla fayal. Woy juróom wu jigéen wi mu fi desee, yal na Yàlla guddal fanam te wéral cëram ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ndey daareeg sëriñu daareeg bàyyi daareeg, di sargal bu baax taalibe yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan lii ñu def fii tey yal na leen jig. Sëñ Moustapha Lo mi nga xam ne nag moo ëmb fédération bi ci Sénégal, mënuñu koo ñàkk bañ a ñaanal Yàlla guddal fanam, ndax dafa dox lu rëy ci réew mi. Yàlla boole ko xaadimul Quran boo xamante ne lépp lu mu doon mébét wala mu di ko yéene, Yàlla defal ko ko mu di ko taxawee. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla ñu Yàlla may ñu teew déwén. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك، إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم، وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم، اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. صدق الله العظيم.
Takbir.